Walaaziman qiraat alquran, del sàkku it ridam min arrahman. Farlul ci mokkal alquran ne mbay aram kaamila réer bis bam demee dëddu këram. Moytul déglu musique ne moom baaxul ci xol, day lakk xol ba mel ni comme mattaki xal. Yow ndaw lu góor royal ci maam Cheikhu Omar, da daan dëkkee julleeg jihaad di xiif di mar. Ndaw lu jigéen royal ci maam Khadija, te roy ci maam mi jur dabaax Safiya. Xamal lanay defar furuuda aynika, gaawal nga dem te jéema tub zunubaka. Yi ñett mbir ñoom ñooy shuruutu tawbati, déglul ma lim leen ndax nga xam ko yow mati. Rëccul ma lépp loo xam ni jàlloon na, te bul defaat bàkkaar donte tuutoon na. Ñetteel ba mooy moytul ma moy ca waxtu wa, yal na la buur bi sóob ca yoon wu sellu wa. Kon rafetul nit di yéexe ak tuubam, ndax kenn xamul wan waxtu mooy ak faatoom. Dëkkee la tub jéggalu buur say bàkkaar, ndax lii nga am mujj gu rafet yow maxtaar. Fa xiibatun sharrul umuuri jaaduwul, ka akli laxmi mayitin kon rafetul. Moytul ma rëy wal ujbu ak namiima, ay jikko lañ yu bon ci nit mazmuuma. Wa ru'yatul fadli al xayri dawal, alazina summatu ak iñaan soril. Hamzun walamzun abathun reetaane, mbokkum julit moytul di koy jeebaane. Laa tanzuran axi ilal ajnabi ba, xaraam na góor muy weetu bil ajnaya. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Barakallah.